Faydu bi kenn ci parrain yi mooy suñu bàyyi Mouhamed Kabir Faye. Bés dafa fëgg nekk bàyyi, bàyyi ne ko bismillah, mu ñëw. Kabir, Mouhamed Kabir, ñëwal. Yonent bi léegi la taxaw fii sama kanam lal bi ne ma faydu bi du génn sama loxo ba pencam Yàlla. Kon faydu bi nañ noppalu, du génn loxo Cheikh Ibrahim ba pencam Yàlla. Te ku ci dugal lu ci bokk te daf koy jañ. Am na lettre bu mu bind Maalam Tijaan yi ne ko dafa am ku feeñ fii ci Nigéria, waxut dëgg, xamut sax mabaadi diine sax xamu ko, amut fondamentaux yi diine sax amu ko, ne dafay tarbiya, taalibe la, mën naa tarbiya junney nit ci benn gendeeku. Waxut dëgg, waaye ñun boo waxee ci ñun léegi ñu réglé ko. Bàyyi ne ko noppalu leen, kooku léegi mbiram fay, ndax man damaa doon yenentu bi, te lil waaris maalil mawruus, ku donn da ngay donn ci lépp. Te yenentu bi amoon na mu selimatul kazzab, mooy kuy sos ay fen, ne moom it Yàlla daf ko wax yu alquran, te fi mujj ñëpp xam nañ ko. Léegi folklore bëri na ci suñ biir, oote daawa bëri na ci. Dafa mel ni bàyyi daf ko teel a gis. Boo demee ci Nawaadiru Xikam, xadaari xadaari min daawa iftiraa yi, na ngeen moytu te teet oote lu nekk dëgg law ci alkaane rek lay jëm. Fa innal mayna min xorrin qabixun, mu ne wax lu du dëgg ci gor dafa ñaaw. Wa nisbatuhu li mawlaana xachaaka, wax lu du dëgg ñaaw ba pare nga far di ko askan Yàlla mi suñ sang. Bàyyi mu ne lu gën a ñaaw loolu amut. Wa kullun yaddauna wisaala layla wa layla laa tuqiru lahum bi daaka. Ñëpp a ngi oote seen jokkoog jongama ji ñuy wax Layla, te Layla moom seedeelu leen loolu. Kon na ñëpp nañ dellu ci les fondamentaux de l'enseignement de Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Nga xam ne bés toog na ne dafa gént ci lettre bu mbind seen Yàlla ne ko damaa gént ñu ne ma man ak samay topp ñi ngi aljanna ci kaw suuf te duñ ko génn ba ñuy duggee ci aljanna ji ci àlaxira. Kon Yàlla nañu Yàlla saxal ci jàngale Baay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.